Dikkati naa jaxasoo dëgg fi mu ne moom la réew mi def. Laas yéen kaay naan man xel yee Lambert ci loi d'amnistie bi nga xam ne rejeté nañ ko fa yàllaaxu. Ñoom sage yi nag daal di def ab camouflé boo xam ni maar day taali. Ousmane Sonko ca peggam naan ndam li, ndam li rëy na. L'opposition bi naan ko ndam li sunu ndama, bul ko xëccoog ñun. Le Quotidien, Le Quotidien naan man dogal gi daal fi mu ne 100 interprétation ak juróom am na ko ci réew mi. Ñoom juróom ñaari sage yi dañu xamle ni article 1 bu loi bi dafa inconstitutionnel. Moom Ousmane Sonko naan dogal bi ab mbéj tell la ci opposition goo xam ne fi mu ne seen xol yi daal day bëx-bëxi, mënees na cee tàngal ceeb. APR naan kon ab désaveu la. Fi mu ne conseil bi ci boppam ñoo daal di weddi président ak premier ministre am. Thierno Alassane Sall naan fekk gas lëf ci loi bi bëggu koo tàbbal géej mënta nekk. Wax nañ leen ngeen te dem ngeen wàññi nañ leen considérant bu 31 bi. Le Quotidien, Le Quotidien naan man fii nag fi la njombaxtal li ne, fi la débat bi ne, mënees na ko waxtaane. Sud Quotidien naan man coow li, coow li moom moo di interprétation bu loi boobee moom la Conseil constitutionnel ne leen mënta ne jàllul. Li yey dëgg. Tribune yéen kaay naan man bëgg ngaa dégg dëgg jéem ma ne ko ay ca mu ne ma Conseil constitutionnel daf ni leen lii ngeen bëgg def c'est contraire à la constitution. Juróom ñaari sage jël Amadou Ba paqueté booleeg Pastef ne leen dem leen jàngi, yóbbu leen nag ci école constitutionnelle ga. Yéen kaayib des média bi naan man ndam la pour opposition bi, kenn mënu koo laam-laamee. Ñaareelu dàquk Amadou Ba mi ngi nii, moom député bi. Conseil bi defoon na ko ko ci troisième mandat bi naan kon amu fi, defaat na ko ko ci interprétation bi naan kon mënta ne. Anta Babacar Ngom ba tey ci Tribune yéen kaay naan leen dogal la boo xam ne bu courageuse la waay, wane ni fii Sénégal daal droit ci boppam moo fi samp ak cukelam. Thierno Bocoum naan leen ab sikundik sikundik la goo xam ne sëlëm nañ leen, wan leen ni ab simb gaynde la. Démocratie la ñu am ci Sénégal goo xam ne yeewu na yàgg na. Thierno Alassane Sall naan kon justice goo xam ne kumba am nday la kumba amul nday fi mu ne tàbbal nañ ko géej te état de droit moo ko def. Groupe parlementaire Pastef bi di ci woo justice mu tiire ca conséquences yi nga xam ne mën naa nekk yépp, waaye nag mu am en toute indépendance, maanaam amut far fii amut far fee. Les fa yéeni kaay naan man fi mu ne day opposition bi ñoo yëkki seen loxo ca kaw naan ndam li, ndam li ñoom it. Moom opposition parlementaire bee daal di fayu ci majorité bi nga xam ne keroog ba ñuy def plénière di woteelu loi bi dañu leen saax saaxee mani la écraser leen ba maar day taali. Moo tax ni ki démb tex tex may ree nañ seen kanam. Les Échos yéeni kaay naan man ñoom sage ci boppam ñoo ni Pastef ak Amadou Ba wuññiku leen. Takku wàllu naan leen conseil bi ci boppam moo jeexal tentative boo xam ne bu diabolique la ngir interpréter loi bi. Anta Babacar Ngom naan leen loi bi mënul woon jàll, àndul woon ak njaaxaanaay, illégal na. Ousmane Sonko naan la may laaj moom moo di lan lañu def buur Yàlla rek subhaanahu wa taala ba mérité ab opposition boo xam ne fi mu ne la mu war a wax ak lijjanti du ko def ci futilité daal. Thierno Bocoum naan kon yow chef ba gouvernement gi yaa ñu saaga, kon yow yaay chef insulteur yi. Ousmane Sonko naan leen lu ñëw ngeen la ngaamu. L'Indépendant yéen kaay naan man loi interprétative bi lañu censuré na leer. L'Observateur naan kon sage décision yi daal la sage yi def, ndax gannaaw ban ko wotee ci Assemblée nationale, conseil ba daf ne leen législateur ba mënta la ngaamu ci loi goo xam ne dañ ko duppee loi interprétative ngir nag am sañ-sañ tàbbal géej ay répression yoo xam ne ay crime yu amut ay tur la daanaka. Fi mu ne nag règle bu jeu politique bi ku ne nga jël dogalub Conseil constitutionnel naan man la atteel man la jox dëgg. Ousmane Sonko naan fi mu ne la des ci opposition bu Sénégal bi dañoo langaamu ci lu ni mel, bëgg def ab récupération politique. Ibrahima Hamidou Dème, ancien magistrat, naan kon dogal bii nga xam ne dafa censuré article premier moo xam le ni loi interprétative bi baaxul, tàbbal nañ ko géej. Pape Malick Ndour, ancien ministre, naan leen fi mu ne ci poésie constitutionnelle ngeen nekk. Suba teel yéene kaay naan man Conseil constitutionnel day daal dinay tàbbal géej loi Amadou Ba la. Critique yéene kaay naan man fi mu ne nag sept sage lin naan témboo lan defal gaa yi, dàq nan loi interprétative bi mu tàbbal géej, waaye xàll nan ab yoon goo xam ne képp koo xam ne jëf nga ab crime de sang ci réew mi mënees na laa atte. Direct News naan man justice de fi mu toll nii taxaw na ci réewum Sénégal, te démb nag Conseil constitutionnel mi rejeté loi interprétative bi wane na ko. Yéen kaayu Pape Diogoy bi naan démb seen taxawaay keroog ba président Macky Sall bëggoon dàq élection yi doonaat na seen taxawaay ni ki démb ci loi interprétative buñ bëggoon jàllale. Pastef am na majorité bu ko woteel. Conseil constitutionnel mel ni ko defal xalaa mandir ba joo xalaa xalaa loi bi du jàll. Sud Quotidien naan man tension, ndax Conseil constitutionnel dëgg la xamle na ni loi interprétative bii mënta jàll, waaye nag xamal na leen ni yenn crime de sang yi, yenn torture yi, yenn jëf yoo xam ne jëf nañ ko ci kaw doomu aadama yi kenn mënu ko faase, ndax Sénégal nag dafa xaatim nag ay traité ak accords internationaux yoo xam ne dafa nekk ci sunu charte fondamentale bu Déclaration des droits humains. Waxtu woowu Tribune yéen kaay naan man importateur bu ceeb.
Bii di Moustapha Ndiaye libéré nañ ko gannaaw bu mu joxe ab caution bu 700 million. L'Observateur naan man importateur bu ceeb bi di Rayan Hachem jébbale na 1 milliard ak 800 million. Mohamed Dieng ak Aliou Sow war a muttili tey jii lañ leen laaj ngir ñoom mënit mën a ñibbi seeni kër. Tribune naan man booba Assemblée nationale day enclenché na procédure boo xam ne juróom ci ministre lañ ci fas yéene topp. Source a naan man la ñuy risqué rëy na. Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop Dieng ña nga jëm nag ci ñàkk seen immunité parlementaire. Ismaïla Madior Fall ñu dippee ko tailleur constitution bi, haute cour de justice lañ ko bëgg ñaabar ñaabaree jëmee. Ci banc des accusés yi, Amadou Mansour Faye, Sophie Gladima ña nga ca toog di xaar. Leen di toppee bokk na ci détournement deniers publics, escroquerie, lépp jëm ci deniers publics ak itam ger. Libe naan man fi mu ne Ismaïla Madior Fall daal wàllub ger lañ ko fas yéene toppee akub entrepreneur boo xam ne def na témoignage bu koy taqal. Directeur bu construction bu palais de justice dëggal ko. Fi mu ne machine judiciaire bi jëm ci ay ancien ministre tàmbali na. L'Enquête naan man baron du riz daal di mab. Les Échos yéene kaay naan man waxtu woowu ay chiffre d'affaires yu catastrophique daanaka moo am nag ci activité bâtiment ci réew mi. 100 boo jël 9 yuñ toftal 9 wàcc na ci chiffre d'affaires yi. Sous secteur bu génie civil daal di wàcc ci 100 boo jël 9, bu tabaxu bâtiment daal di wàcc 100 boo jël 7 bu tombal 9. Activité ci wàllu architecture, ingénierie technique wàcc ci 100 boo jël 59 bu tombal 9. Publicité ak étude de marché ci 100 boo jël 16 bu tombal 5. Waxtu woowu Tribune yéene kaay xamal ma ni nappkat ya nekk Yoof, Ngor ak Wakaam ak Soumbédioune fi mu ne nag ña nga roñ-roñee seen ministre Fatou Diouf yi ki ca kaw gannaaw kàddu yi nga xam ne yëkki na ko keroog ci Assemblée nationale. Yenn ci nappkat tàmbale koo jor xeer, nappkat yi jël ko ragg ba mu set yëkki ca kaw naan loi bi mu wax fii la ko fekk mu nekk ci code de la pêche, mu bañ nag monofilament daf ko fekkee ci tiroir yi génn fomp te ñëpp xam na ni monofilament yi dey am na lees yàq. Kon nappkat ya may ko ab tàcculi. Dakar Times naan maan waxtu woowu logistique bu MINUSMA dey ak difficulté yi nga xam ne am na ca ci retrait yoo xam ne dañu koy forcer. Lii la yéene kaay bi xëyee ni ki tey ci recherche ak saytu yoo xam ne docteur Nina Wilane mi ngi koy daal di def ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.